Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar li ñeel nag foofee ca Cour suprême, jamono jilee kon dañ nañu fésal ab verdict ñeel nag recours bi nga xamante ni waa PDS et ses alliés daal di woon nañ ko fa déposé. Ñu doon contesté nag ñeel date bi nga xamante ni moom la ñu jàpp élection présidentielle yi lee. Ñoom ñi lee rek ñu doon sàkk kon ñu daal di koy reporté. Ci nag loolu tamit rek ñu tas ñi di waa Conseil constitutionnel, ba tax nag kon ñu daal di woon fa déposé boobu les recours. Cour suprême nag ni ki tey jilee lañ ci doon addu, way nag buñ sukkandikoo suñu ay xabaar, dañoo déclaré irrecevable ci boobule recours bi nga xamante ni kon daal di woon nañ ko fa déposé. Kon nag ñu jàpp ni rek élection présidentielle yi lee rek kon dina am ci 24 ci weeru mars bi lee, gannaaw rek bi nga xamante ni kon waa Cour suprême daal dinañ rejeté boobule recours bi nga xam ne kon waa PDS et ses alliés daal dinañ ko fa déposé. Gannaaw bi nga xamante ni nag waa Cour suprême daal dinañoo rejeté recours bi nga xamante ni waa PDS et ses alliés daal dinañ koy déposé foofee, jamono jile rek kon ñu gis ne bureau bu Assemblée nationale dañ nañ leen a convoqué en urgence bu 15h30 jotee. Jamono jile rek kon xamaguñu ana lan moo waral boobule réunion d'urgence, waaye nag liñ ci mën a jàpp rek, 15h30 dinañu amal ab réunion d'urgence gannaaw nag boobule convocation bi nga xamante ni rek kon dañ nañ leen ko def jamono jile. Kii di Amadou Ba, nekk militant parti bu Pastef, moom mi rek kon daal di woon yëkkati ay kaddu, mu xam le ni rek kon waa Cour suprême, quelle que soit décision bi nga xamante ni dañ nañ koy jël, loole rek mënul nekk ab impact ci processus électoral bi lee. Moom Amadou Ba moo xam le ni kon waa Cour suprême daal di woon nañoo décider récemment arrêt du 3 janvier 2024 ñeel nag nomination des membres de la Sénat. Ba tax nag moom mi de mu ngay xam ne ni waa Cour suprême amuñu benn compétence ngir nag ñu daal di examiner ay recours ci ay candidats recalés yoo xam ne rek kon waa Conseil constitutionnel moo ko daal di décider. Ci noonu tamit mu ngay xam ne ni kon waa Conseil constitutionnel ñoo nekk seul compétent yoo xamante ni rek ñoo mën a régler ay conflit de compétence jëm nag ci mbirum juridiction, waaye nag du waa Cour suprême. Mënuñoo annuler décret bi nga xamante ni rek kon moo convoqué ñeel corps électoral bile mi nga xamante ni kon dañ nañ koy fixé ci datu 24 mars. Ci noonu sax moom Amadou Ba mu ngi doon xam ne ni waa Cour suprême bu fekkente ni rek dañ nañoo annuler décret bi nga xamante ni rek kon dañ nañ si sukkandikoo ngir ñu amal élection yi ci 24 ci weeru mars bile, candidat officiel yi danañu saisir foofee ca Conseil constitutionnel dans une procédure d'urgence ngir nag ñu daal di annuler boobule décision bi nga xamante ni waa Cour suprême daal nañ koy def ngir nag ñu daal di maintenir datu électoral bile. Waaye nag ñu gis ne kon jamono jile waa Cour suprême rek dañoo mujjee déclaré irrecevable jëm nag ci boobule recours mi nga xamante ni rek kon waa PDS et ses alliés dañ ko fa déposé woon. Ñu jàppale rek kon datu élection yi rek dinañ ko amal ci 24 ci weeru mars bile. Nekk boobule xibaar bi nga xam ne rek kon dañ nay tukkee jamono jile foofee ca Cour suprême. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen di abonné, partager, ngeen bës cloche de notification bi ngir nag ngeen di mën am suñu ay xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.